Dara looy wax ak moom? Balla Gaye Siteu, wàccaay bi noo ko dégg, noo ko gisee?
Waaw, combat boobu ñaari mbëri ku ne gis nañ ni ñu bëggee làmb ji, ku ne fonk na bés bi, moo waral ñoom ñaar ñëpp génn, ku ne dem rey sa bopp.
Waaw waaw,
Nee naa leen combat boobu bokkul ak yii niil, combat boobu jël bu set wecc day am, ndax bëre day am, xeex day am, bëre day am, xeex day am, ndax ñoom ñaari mbëri bëgg nañ ko te liggéey nañ.
bëre day am, xeex day am.
Siteu nag grand bu ko fi jël te liggéeyoo liggéey bu war, non doo ko daan, parce que dugg na seen biir te da leen ni la jël.
Nga ni?
Grand bu ko fi jël te liggéeyoo sérieusement, non doo ko daan.
Mais looloo tax Balla daw làqatu.
Noonu la demee. Loolu tax na ma ne la ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ combat, ku ne daw nga génn wuti doole. Loolu tax ma ne la jël la day am, comme non jël la day am, combat woo du nil, du nil.
Jël day am. Ah, jël day am.
Décision arbitre du si am, wël ba gang moo fi am incha allah, wël ba gang mooy am fii.
Ah, nga ni côté bëre,
Si côté bëre nag lay doon.
côté bëre ñoom ñaar, loo may wax ci ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan.
Waaw,
Siteu bërekat la, Balla Gaye bërekat la. Combat bi déggal ma la, dinañ ko tijjee si xeex, mais si bëre lay jeexee, ndax ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan. Siteu ba léegi waneegul lim ma ne, te Balla Gaye ku ne xam na ne naanaan la si bëre.
ci bëre. Waaw waaw,
Loolu tax ma ne la bëre bu neex lay doon incha allah.
côté doole yow loo ci gis?
Waaw, côté doole damay xalaat Balla Gaye diisaay bi quoi rek laay xalaat, diisaay bi.
Diisaay bi.
Mais Siteu am na doole, am na force bi.
Waaw,
Yaa ngi ko naan am na doole, am na force. Man nee naa moom dafa war a exploiter li nga xam te ni moo ne si moom, muy doole bee force bi.
Kan Siteu?
Peut-être nag waaw, peut-être nag da koy xaw a yërëm tuuti, mais am na kàttan gi pour daan ponkal yi ne si kaw yëpp.
Waaw, daan leen.
Yeah.
Dëgg la, loolu am na solo, mais tamit mënuñu bañ a wax ci Reug Reug, Reug Reug bi nga xamante. Waaw,
Balla Gaye vidéo bi fii te fan yi gis nga entraînement yi INSEP, noo gisee forme bi
Non, baax na, forme bu baax, moo ngi liggéey.
biceps bi
Wax dëgg yàlla koo xool xam ne moo ngi liggéey quoi, moo ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que looloo waral mu daw génn. Ku fas yéene 3 mois, non boo ñëwee rek nit ñi dinañ war na noo kontaan quoi. Wax dëgg fa yàlla li moo ngi liggéey, te Siteu tamit maa ngi gis ay vidéo am, moo ngi liggéey. Ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ combat bi. Combat bu neex lay doon incha allah, bu neex lay doon.
neex lay doon, parce que Balla Gaye moom man du may wax rek heure bu demee INSEPS moom bu ñëwee def njombe.
Merci beaucoup.
Waaw waaw, bëgg na làmb ji.
Loolu moo la wax ne bëgg nañ làmb ji quoi. Waaw, bëgg nañ làmb ji. Man non, man nag ñoom ñaar ñëpp samay mbër lan. Balla Gaye sama mbër la, Siteu sama mbër la.
Loolu mooy lan Ahmed, loolu wóorul de.
Xam nga ñun jàmm gën ak caare daanaka benn la.
Waaw waaw waaw,
Yaa nga ma naan caare moo jur jàmm gën. Kon donc ñun dañuy faral Siteu. Combat boobu daal day métti ci man, day métti ci man nag ñoom ñaar ñëpp samay mbër lan.
day metti yow.
Balla Gaye sama mbër la, mu nekk suma soppe.
Waaw waaw waaw
Siteu tamit suma rakk la, mu nekk tamit suma soppe. Kon daal làmb jooju dina métti ci man, mais nag yàlla baax na daal.
waaw, da ngay seetaan rek,
Waaw, non dinaa ñëw seetaan si.
mais ci biir xol bi am na koo faral
Bu loolu desul nag arbitre bi sifflé ma jóg génn dem.
nga ne doo ko seetaan. Mais Reug Reug coow li bari na trop, ñu naan gaañu naag gaañuwul, dafa war a xeex.
Waaw.
Ah, wax nañ ci ba pare, moom nangu na, nee na pare na pour may ko sens.
Waaw, dëgg la. Waaw, gis nga noonu la demee.
Waaw, léegi Reug Reug coow li bari, ñu naan gaañuwul, dafa war a xeex yi gas makan la bëgg a tayle, dugg na fii, wax ji bari daal boobu ba tey.
Waaw, dëgg la, combat bi c'est normal coow li bëri, parce que làmb ju ñëpp doon xaar la. Tey xam nga mu avorté, vraiment métti na si ñëpp, muy amateur yi.
Mais est-ce que avorté na?
Non, bien sûr avorté na, parce que xas nañ ba déclaré, xas nañ ba dugal médical, kon làmb ji avorté na.
Ah, mais waaw, mais man li ma dégg ñu ni pour ñu confirmer ne avorté na mooy médical bi day dugg, CNG wóolu Reug Reug mu ñëw, médecin CNG xool ko pour wax ne effectivement dafa blessé. Mais fekk loolu amul, dañuy jàpp ne le 29 ba tey incha allah lamb ji am na.
Waa dëgg la, c'est normal pour mu ñëw.
Waaw
Man gëm naa ne staffam ñoo ngi siy waxtaan pour Reug Reug mën a ñëw, pour médecin CNG oo ko, parce que CNG mooy suñuy kilifa.
waaw waaw
Buñ amee lu ñuy ci xijaaxa, non faaw ndey mili ji ñëw ñu xool ko, te man gëm naa ne Reug Reug dina ñëw.
waaw,
Làmb ji nag mooy li may wax rek, lu jot rek non day am quoi, saa bu jotee pour mu am rek, non gëm naa ne day am.
day am
Boo xoolee dat yi ñuy jàpp yooyu yëpp, dat yooyu yëpp man gëm naa ne waru see am, moo waral mu demee nii.
demee nii
Waaw, mais nag ñoo ngi wax promoteur bi vraiment xam nga mu yokk xolam mun di ko gën a encourager rek. Affaire yi métti na, mais gëm naa ne dina neex. Waaw, làmb ji daal vraiment coow li bëri na, mais nag yàlla baax na, nan ñaan yàlla rek mu jiit promoteur bi.
yàlla. Mais Reug Reug dama ko gis muy escorté benn image, benn vidéo Dubaï, muy escorté Sadio Mané di buuxante gaay ku blessé dina def noonu.
Waa dëgg la, man damaa jàpp ne rek peut-être xaw a ñeewante Sadio Mané ak mbooloo mu bëri moom noonu rek moo ko waral.
Waaw waaw
Mais man gëm naa ne bu escorté di am, ñoom ñaar ñëpp lañ war a boole escorté leen, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion du monde lan, xam nga ay homme de public lan.
waaw waaw waaw,
Man damaa bi ma jàngatee affaire bi daal damaa gëm ne rek dafa ñeewante Sadio Mané ak mbooloo mu toll noonu moo waral mu xaw kaa boole ke nit ñi rek.
ak blessure am.
Ah, mais pour man loolu nekkul lu garaaw.
Waaw, mais loolu dinañ si xam dara parce que incha allah bu ñëwee fii CNG, le dernier mot revient au CNG. Moom mooy mën a certifier ne effectivement Reug Reug est blessé.
Bu boobaa combat bi mënoon tuxu. Mais ba jaa tey jii ñuy wax nii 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 nii, li ñu jàpp mooy le 29 juin incha Allah, moom boobu mooy Boy Niang dinañ bëre.
Waaw, dëgg la moom, tant que ñëwagul rek affaire bi gëm nañ ne même date boobu mooy continuer quoi. Mais man gëm naa ne incha Allah, ah, Yàlla baax na daal. Xam naa ne bu ñëwee daal dinañ confirmer lool. Mais leneen li moom rek peut-être dina si wax. Affaire vidéo boobu ak Sadio Mané peut-être dina gën a leeral nit ñi. Nit ñi nag kenn mën leen teree wax, parce que ku nekk am nga droit wax te li nga gis ngay wax.
Mais Cheikh Super Diamono, kenn woowagu la ci fu mu toll nii pour avance pour wax ci?
C'est Super ah kay.
Ah, woo nañ la.
DG sa waay.
Ndiaga.
Ndiaga Star woote na.
Yéen da ngeen topp Ahmed Deme fu ne, topp ngeen ko fu ne, laaj ko fu ne. Tey mu ni ma nag man pare naa pour may ko sens Cheikh Super Diamono, buñ ma joxoon tey avance am tey ma bëreeg moom.
Xam nga lu waral loolu? Du ma nuyoo mbokk internet yi. Moom dafa daan turandoo Cheikh Super Diamono. Mu Super Diamono mel ne stade Guédiawaye bi. Mu dóor ko mbootu deuxième tuyau ba tey loolu mi ngi def top 5. Mais lamb du maas dabante la. Cheikh Super Diamono Jandeer tëgg na ko tëggaat ko, moom Jandeer tëgg na ko, mu def mobilisation satisfaire waa Jandeer. Mais pourquoi pas ñu def grand contre petit après dem Cheikh Super Diamono moom. Waa léegi loolu ci moom lay des, parce que ñoom ñaar dañu nañ ci ay plateau wax.
Non, desul ci moom. C'est-à-dire bu dee xaalis ang si génnee moom.
Avance bàyyi fii. Moom day raisonnable rek. Ablaye Diakhaté tere wa doxal loolu.
Bàyyi leen, day raisonnable. Ahmed Deme li muy jar xam na ko.
Moom affaire bi dina saf sàpp si ñoom.
Waaw.
Ñoom man maa leen jig, man lañ njëkk a tëgg fii. Ma duyal leen stade ba mu fees. Ñu wor ma. Mook DG bi. Da koy dégg. Maa ngi leen di xaar nag, yat bi moom faa mu dal leen.
Waaw.
Loolu wax yow yaa ngi ci làmb, du làmb jar dem. Cheikh Super Diamono jeexal na ay moromam. Ahmed Deme ay génération ñemewuñ ko, demuñ koo jël. Mais booy tey si làmb ji lay jël wane boppam ci làmb.
Day relancé waat.
Waaw, léegi loolu revanche la contre Cheikh Super Diamono numéro 1.
Waaw.
Ak Cheikh Super Diamono numéro 2 bu Guédiawaye. Ahmed Deme gladiateur bi, Ahmed Deme da koy tere. Léegi loolu la ñuy xaar la jour ñu ubbee ko saison bi incha Allah.
Jeex na.
Te boobaa xam nga ne nga gis ndaw rabin ngumbe dagasa te Cheikh nee na ko këp sala.
Laa ilaha illallah. Waaw, loolu am na solo. Ndiaga, gis nga li mu wax. Kon combat boobu moom mën nañ jàpp ne d'ici peu de temps incha Allah léegi ñu dégg ñu ni combat boobu taxaw na.
Waaw, noonu la demee, pare nan.
Waaw.
Ma Ablaye Diakhaté woo na ma.
Waaw.
Jox naa ko sama kàddu.
Waaw.
Si moom rek la des. Te incha Allah bés bu taxawee.
Waaw.
Non, dinañ gis retour de gladiateur.
Laa ilaha.
Nee naa leen.
Waaw.
Dootuma maye dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Amul lenn lu may maye, incha Allah sama place dinaa ko jëlaat bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Amul benn problème. Vraiment di sant sama boy yëpp.
Waaw.
Boy reef Papa Ka numéro 2 ñoo ngi koy félicité.
Waaw.
Si victoire am bi gars yi nag ñoo ngi koy wutal adversaire, na gars yi ñëw.
Papa Ka numéro 2.
Waaw, incha Allah warta toog lu yàgg quoi.
Incha Allah.
Di sant Bamako, moom suma rakk la, suma xarit la, sama doom la.
Dëgg la.
Lépp lu am rek gannaaw Yàlla moom la. Di sant waa Thiaroye yëpp ak supporters yëpp. Wax leen retour de gladiateur bientôt incha Allah.
Incha Allah. Jaajëf Ahmed Deme. Jaajëf.